Bi ci ki jéggi dayo na de. Waaw waaw, ah, Mamour lay doon ba mu bëri doole la la. Très joli ça, macha Allah. Waaw waaw, chéri Mamour lay doon ba mu bëri doole. Mamour lay doon ba mu bëri doole, maa la wax loolu. Yaa ngi ci Boss TV Sénégal. Li la la nii ci sànce jéggi na dayo, décortiqué lay doon, décortiqué. Waaw waaw. Ah waaw, mun na nekk de. Jëlal sama numéro ay day tamit kër ba soxla ñu envoyé la ko. Ah, balaa maa génn ci place bi.
Waaw, mu gën a neex.
Di non eh, déggal mi tooñ ñi pourtant lu ndaw defaguma dara.
Waaw, mais dafa waroon a yéen avec
Très joli ça, li la la. Waaw waaw, xale bi moo xew ci jamono de. Ah, yaay Maam Jaara Bousso borom Porokhane ngi nii. Waaw waaw, chéri Mamour lañ koy wax. Très joli ça. Décortiqué. Waaw, chéri Mamour lay doon ba mu bëri doole. Très joli ça. Sànce bi de. Waaw, nànk rek. Waaw, ok.
Léegi defal fii mën ngaa def fii bi mën ngaa ñëw.
Aca kon nen. Macha Allah, ku la ñaawal nii? Ah?
Bàcc Njaay.
Naka?
Bàcc Njaay.
Bàcc Njaay moo la ñaawal. Ah, salon bi nga nekk ban salon la?
Salon Aïda.
Ah, salon Aïda, waaw, moo def yu rafet yi jéggi dayo yi. Yaa ngi leen gis ci Boss TV Sénégal nag, télé bu xew ci jamono. Waaw waaw, lii rek nga xëyee rek def premier sànce. Ah, jéggi na dayo. Ah, lii moom suñu dooree deuxième fu ñu jëm, macha Allah. C'est joli ça. Ah, chéri Mamour, yaay Maam Jaara Bousso borom Porokhane. Ah, lii da cee am solo de. Waaw waaw, mu ne ko lii da cee am solo lool sax. Ah, très joli ça, hein. Macha Allah, madame. Ah, yaa defee nii. Oh nice. Waaw, salon Aïda lay doon fii ci Cité Saba. Yaa ma gën a xam. Waaw waaw, salon Aïda lay doon fii ci Cité Saba. Ku ko soxla rek na nga ko contacter, da cee am solo. Waaw waaw waaw, lépp a ngi nii rafet bu bëgg. Waaw, art bi ak création rek lay doon, yaa ma gën a xam li mu doon. Très joli ça, hein. Numéro téléphone 77 77 70, waaw, 556 05 28.
Mu ngi ne. 70.
Soo ko soxlaa woo ko 70 556 05 28. Salon Aïda lay doon fii ci Cité Saba. Waaw, wala 77 545 73 23.
545 73 23.
Waaw, lii la la jéggi na dayo lool. Waaw, macha Allah, képp kii ngénte rek wala ngay mariage wala ngay ciital rek, ñëwal fii rek ci salon bi. Jéggi na dayo, Cité Saba la nekk. Waaw waaw, ci kaw tali bi rek, vers yoon bi nga xamante ne moo jëm mbaaw ci pont bi. Jéggi na dayo lool. Waaw waaw, macha Allah, très joli ça, madame. Waaw waaw, yéen a ngi ci Boss TV Sénégal. Ku ne xam ne ne macha Allah, tey ku ne xam ne kilifa gu mag bi di Mamour Dieng moo xewle. Mamour nga xamante ne ku baax, macha Allah, di ko ñaanal rek laf cat bu du fan ak wér ak wér, di ko ñaanal rek Mame Diarra Bousso dund rek ba fekk ba ñu fekkee ñu koy maye ci jàmm ak salaam, da cee am solo. Ah, yaay Mame Diarra ngi nii toog, loolu da cee am solo. Waaw waaw, joli ça, cosaan ngi nii. Ah, c'est joli ça, cosaan a ngi nii. Waaw waaw, cosaan da cee am solo, macha Allah. Waaw, Mamour a ngi nii borom bés bi, macha Allah, jéggi na dayoo, ànd ak soxna si nag di yaay Mame Diarra Bousso borom Porokhane. Yéen a ngi ci Boss TV Sénégal, li jéggi na dayoo nag. Waaw, jéggi na dayoo loolu. Waaw, loolu mooy dëgg, nii da cee am solo. Waaw waaw, monsieur et madame Dieng, soxna yaay Mame Diarra Bousso borom Porokhane. Mamour a ngi nii borom bés bi. Waaw, nii da cee am solo. Ah waaw, yéen a ngi ci Boss TV Sénégal nag. Waaw waaw, macha Allah, di ko ñaanal rek. Waaw, da cee am solo, jéggi na dayo, très joli ça.